Boobu ñu jiital ci kilifa diine yi nga xam ne ñoo toog ci jotaay bi, waaye ñu teg ko ci loxo sunu soppee, sunu xarit, muy Imam Dramé mi nga xam ne tey moo xewlee bis bu màgg bii. Buñ ko tegee ci loxoom nag, tegal ñu ko ci mbooleem kilifa diine bu fi nekk, waaye mbooleem ko rot si ci béréb bi. Waaye di beral nuyoo ak ziyaara suñu sëriñ bi toog, Sëriñ Mouhamed Niass. Ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay, waaye di la yóbbante nuyoo ak ziyaara te njaboot bu tedd ga, muy njabootu maam Khalifa Niass, maam Ibrahima Niass ak mbooleem njabootu Niassène. Ñu ngi lay yóbbante nuyoo ak ziyaara ci ñoom. Di nuyu waa délégation bi ma àndal. Xanaa du ma jaaraat ci tur yi, ndax sama xarit Mamadou Ndiir présenté na leen, waaye ñu wax ni képp ku ci déggul sa tur it, jàppal ni tudd nañ la suñu xol. Ñu ngi lay nuyu, di la sant ci teewaay bi. Bis bi nag, Mamadou Ndiir wax na ko, dama ci am yëg-yëg. Yëg-yëg bi mooy ki ma ko tuddee d'abord, muy Imam Dramé. Dama ko wax keroog bi mu ñëwee di ma ko tuddee, ma ne ko ki ngeen tudd léegi muy Serigne Babacar Sy Mansour, muy le khalife général des Tidianes, yal na ko Yàlla yàggal suñu kanam, moom mboolem xalifa yi ci réew mi yëpp ak kilifa diine yi. Dafa musa ñëw sama kër tudd sama doom. Bi mu ñëw mi ngi taw, mu ñibbi, am ku ko wax ni ko: "Ah, sëñ bi, xanaa ki nga tuddale woon doom ci taw bii de fonk nga ko." Mu ne: "Waaw, ndax fi mu toll ci man, foofu laa toll ci moom." Mais sëñ Babacar, ñi ngi lay seedeel yow ne fi nga toll ci ñun, foofu lañ toll ci yow, ndax li gën a nit jar a jàpp mooy jërëjëf yoo fekkewul wala kàddu yi rafet yoo fekkewul, ndax loolu yombatul ci jamono. Te nag wax dëgg Yàlla, sa jëw ci ñun mooy kàddu yi ngay yëkkati tey, yàgg nañ ko dégg te suñu jotaay bari. Kon ñu ngi lay seedeel ni ñuy cofeel googu ak yii woowu moom lañ la ëmbal. Donc muy benn ci li tax ma fonk bis bi. Beneen bi tax ma gën a fonk bis bi muy bisu Alxuraan, nga romb ñëpp tudde ma ko, muy lu rëy nag ci man, ndax bisu daara la. Te ni nga ko waxee, mën naa am sax mën nga ko bañ a xamee noonu, waaye ñun Yàlla dogal na ay doomi daara lañ, ndax man sama waajur Alaaji Mansour Bal xaw mi moo nekkoon sëriñam, waaye bi mu nelawee mu yeeslu ci Alaaji Abdou Aziz. Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh moo ko def lijaasa tarixa Cheikh Ahmad Tidiane, mu doon joxe tarixa bi, amoon ci ndigal. Tey jii may wax ak yow, mi ngi ñu denc ci biir jumaa ji nekk ci digg pencu kër May sa fay. Kon ay doomu daara la. Waaye nag tey jànge nañ fi loo xam ni bu ñu bokkoon te ñuy am xel ñaar ci daara, bu fi jógatee di nga fonkaat daara. Kon sëñ Mouhamed, jërëjëf, ndax nag lii bu dul am, parce que daara dafa dese, dafa tumuranke, ñu koy jooyal. Maa ngi fàttali ko benn at boo xam ni sëriñ Abdou Aziz waxoon na ci wax ni doy waar, ba mu naan bala ngeen a supprimer daara, na ngeen supprimer dorog ci réew mi bu pare doo ko supprimer daara. Bala ngeen a supprimer daara, jàngoro ji wala jàngoro yi jóge ci réew yi dugg ci Sénégal, na ngeen fexe ba bloqué ko ba pare doo ko supprimer daara. Teg te nag ni waaye te daara, sunu mag ñu baax ñi ñuy nawloo tey, ci daara lañ bàyyi. Maanaam kàddu yi nga wax, kàddu yi la waxaat, tudd maam Ibrahima Niass, tudd maam Borom Touba, tudd maam Seydi Hadji Malick, maam Omarul Foutiyou ak mag ñu baax ñoom ñëpp. Mu ne ñooñu ne tegoon nañu andi woon ci seen lubb yi tedd yi. Loolu la waxoon keroog. Loolu nag dafay baax daara am ay avocat ñu koy defar. Ñun nag dañu jàpp ni dañu civilisé, waaye fekk ñu ngi ñàkk suñu civilisation. Te Olof yi ñooy wax ni xale boo jëlul temps mu jël sa doom. Fi nekk bu sa doom nekkul ci daara ji, nga jël temps bañ ko yërëm, Léegi xale bi na jël sa temps nga nekk ci fitna te doo ci mën dara. Beneen bi ci des mooy li yàqu ci réew mi yëpp du daara ko yàq, waaye sunu complexe moo ko yàq. Wax nga ko léegi, tey boo làkkee français mu dëng, yow yaa njëkk a xeeb te fekk na demul fenn. Wax nga boo demee États-Unis, boo génnee Afrique, te sax du fépp ci Afrique, boo waxee français kenn du la tontu. Kon nit dafay fonk cosaanam, dafay fonk aadaam, dafay fonk li moom. Kon nag message yu sëriñ ñu sant Yàlla mi ko fekkee mooy ku fi jóge ci ñun na nga fonkaat daara. Xale yaa ngi nii, ku am looy dimbalee, fekkal sëriñ bi ca daara ba mu nekk nga dimbalee ko ci. Ni mu ko waxee, ba mu nekk ca daara ja amoon na ndey daara koo xam daan na ko tibbal añ di ko yóbbu. Mbooleem ku fi nekk ci ñun war nga mën a am xale boo xam ne war nga ko mën a parrainer ngir daara ci, di ko jàppale ca la muy sol, di ko jàppale ca la muy lekk, di ko jàppale ca la muy fajoo. Je crois que loolu ñu fi nekk ñëpp, kenn ku ci nekk mën nga koo jàppe ci daara. Ñoom nag laajuñu ku jàppale daara ci, waaye ku wekk daara ji lañu wax. Waaye man maa ci boole ni xeetu jàppale daara loolu bokk na ci. Sëriñ bi jërëjëf, Mamadou Ndir wax na ko, sa kàddu yi, discours bi gàtt na, waaye nag plein de sens, fees na dell ak sens. Je crois que ñu ci toog ñëpp, ah, xam naa daal ku wax fee bi ñuy ñëw, xëy na ku xool jëmm ji man nga koo xeeb ndax tuutiwaay bi, macha Allah. Waaye nag ku dégg kàddu gi di nga xam ne kii wax xam na li muy wax. Waaye nag noonu nga mën a mel tamit, ndax fa nga bàyyi ko xam-xam la ñuy bàkkoo. Kon jërëjëf. Di delluwaat nag di nuyuwaat dëkk bi, di leen gën a dénkaat suñu bopp, parce que man damay faral di wax, bi ma juddoo kenn tuddeewu ma monsieur le maire, Maysa Faye lañ ko ci sama nopp. Te ka ma ko tuddee woon, bi may dégg monsieur le maire fekk na mu génn àdduna, muy sama waajur. Kon su ma déggee monsieur le maire, war naa fonk ñi ma ko jox, te du kenn ku dul askan wi. Loolu moo taxit ba lépp loo xam ni yëg naa ko ci askan wi, lu ma jàpp dinaa ko bàyyi jóg ànd ak
samay bokk ak samay xarit.
Dem teew ji. Sama diggante ak Xelcom nag, wax nañ ko léegi, diggante Muhaajiriina ak Ansaar, parce que loolu man maa ko waxoon te ba may door campagne fekk leen ca bay dëkk, ma ni ñun ak yéen bu mu nekk ay jàmbur gàtt na leen, waaye na nekk Muhaajiriina ak Ansaar. Yàlla suturaal ñu nag ba lañ leen digoon, ñu am kilifa bu baax bu nekk sunu kanam, muy le maire Maguette Sène, am yërmande ak ñeewante comme ni ko sëriñ bi waxee léegi. Ba tey def naa ni kenn ku nekk yaa ngi sa biir kër. Ñu ngi ñaan Yàlla dëkk bi Yàlla bokk ci dëkk yi gën a mag ci Sénégal. Loola moo dox ba ni ko Mamadou Ly waxee léegi, keroog bi Ablaye mii nee ma damaa bëgg sa doom, sama xel dem ci man maa ne woon ñun ñooy Muhaajiriin ak Ansaar. Te Muhaajiriin ak Ansaar nag ca noonu la ñu ànde woon, mayante ay soxna, tuddante ay doom. Kon su ma ko bañee mu ne defuma ko, damay weddi sama bopp, as gor weddi boppam. Donc loolu mooy diggante bi, muy sama diggante nag mbooleem ku nekk ci Xelcom, mbooleem ku nekk ci Falokh. Maa ngi lay dénkaat sama bopp ci biir ak ci biti, di sant population Malicounda yëpp. 3 fan ci ginnaaw dama xëy rek gis sama photo ci Facebook yëpp, sama photo ci WhatsApp yëpp, ñëpp di réclamer, di demander ni dañoo bëgg monsieur le maire Pape Meissa nekk député wu Malicounda. Maa ngi tàllal samay loxo nag di ñaan Yàlla mu ñaanal ñu yaakaar bañ a tas. Donte nag ñaar démb ak tey ñu bari saalit nañ, waaye nañu dal parce que dara lu officiel génnagul. Te nag man jàpp naa ni ndam am na ba pare, parce que pour la première fois ci àdduna Malicounda réclamé ni dafa war am député, waaye yemul ci réclamation ba, def ni man le maire Pape Meissa Faye laa ko yéene. Te loolu nag ma jiital ci le maire Maguette Sène, yéene boobu lim ciy dox ak lim ciy wax, ngeen yëg ko ak ngeen bañ ko yëg. Waaye nag sotti nag Yàllaa ko yor, Yàlla mooy fal, mooy fol. Su ko soobee ñu bokk ci, su ko soobul duñ ci bokk. Waaye dañuy gën a sant Yàlla te jàpp ni mooy li gën ci ñun, mooy gën ci Malicounda.
Foofu lay tënk samay kàddu, waaye beral nuyoo Imaam Diawara. Keroog bi ma tuddee doom, dama ne ah, tey de imaam yëpp ñoo ma tuddee doom, ndax digganteem ak imaam. Sëñ Aliou Diop, maa ngi lay ziar baax ci hymne bi nga xam ne moom nga may dugalee saa bi may dugg ci lu mel nii. Waaye di nuyu sëñ Tall Mbay Tall mi nga xam ne mooy ñëwalu Sëriñ Touba, di sunu soppe, di sunu xarit. Waaye nag di nuyu waat délégation bi ma àndal, ndax nit mën na am xarit yu bees mais amul moom lu am mbokk yu bees. Ñun ñii nag tey nekkatuñu ay jàmbur, ay mbokk lañ. Kon faaw ñuy doxal loolu suñu diggante. Imaam daa imaam Dramé, maa ngi yemale samay kàddu ko di la santaat bu baax, waaye di talaata loxo yi, di sàkku ñaan tey ñaan Yàlla di fekk ko déwén. Di wax ne daal sant naa bu baax a baax a baax ci cër bi nga ma jox, ci bis bi nga ma jox. Luñ ñu wax nag mën nañ caa def, waaye lii moo ñu gënal lu mën a, ndax lii kat mooy njëkk te mooy mujj. Donc maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf. Ak Malicounda TV ci jàppale bi ñuy jàppale di feeñal suñuy taxawaay ci biir dëkk bi. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm, di sàkku ñëpp ñu gën a ñaanal suñu kilifa yi ñëpp, ñuy le maire Maguette Sène, Yàlla jàppale ko ba ci li ñuy Sénégal ngeen bañ ko jëppal. Les conseillers, les chefs de village, les responsables politiques, coordonnateur, coordonnatrice, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah.